واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin alkarim wa ala ali beytihi alkiram waltayyibin altahirin zawi ridwani wattamkin. Ma shahidna illa bima alimna. Qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin Cheikh Muhammadil Muntaqa, di ñaan suñ boroom yàggal ko fi ba naa li nga xam ne moom la naalal lislaam ak yoonu murid mu eggale yëpp te ñaanu ko ak moom. Di mastawu mbooleem jullit yi ak fuñ man di nekk ci xew-xew bu rëy bi nga xam ne moo dal ci kaw jullit yëpp, rawatina yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit, muy kilifa gu baax goo xam ne ku ñëpp xam ci mbaax, ku ñëpp xam ci ragal Yàlla, wuy ji boromam di Sëriñ Abdurahman mu Sëriñ Abdul Quddus mu borom daaru. Moom moomu nag nga xam ne ñu baree bari dégg nañ turam, xëy na bari na ay nit ñu ko umpale lool. Ñu sàkk woon ñu jéem cee def yenn ci ay seede yoo xam ne dañ koy jëme ci moom, te seede yiñ ci seede maneef naa wax ne liñ ci wax daanaka ñi ko xam te jaxasoo ak moom di ñoo xam ne génne nañ ci daaraam, jàggee ci daaraam, wala sax ñoo xam ne ay mbokkam yu ko jege ak ñim seqal yoon wi di yoonu murit ak lislaam, ñëpp maase nañ ci seedeel ko seede yooyu. Muy kilifa gu mag goo xam ne liñ di wax dëgg-dëgg soufisme moom la doon dund, muy dëddu àdduna ak dëgmal jëm ci boroomam. Dundam gépp mu jël ko jeexal ko ci topp Yàlla boroomam. Sëñ Abdu ku ne xam ne ne li ñuy wax abit, muy jaamu Yàlla dëgg-dëgg la woon, ndax koo xam ne mën nañu wax ne bam ràññatlee ndeyjooram ak càmmooñam ba léegi ndaka jekk mës sa bëgg lenn lu dul boroomam. Te loolu sax am na ci xasida goo xam ne defoon na ko di ci junj lu mel noonu, di wane ne bam ràññatlee mës sa bëgg lenn lu dul boroomam. Kon ku teel a bëgg suñ boroom la, waaye ku bëggoon Sëñ Tuubaa la, jeex ci moom tàkk, jeex ci sëriñ bi tàkk. Ci ay waxam yu baree bari da ngay dégg buy wax ci ndimbalu sëriñ bi, ci ndimbalu sëriñ bi, doyloo ko. Ci biir ay xasa itam sax dañuy gis ne ëllëg buy daje ak boroomam amul benn yóbbal boo xam ne dina ko yóbbaloo lu bëgg Sëñ Tuubaa. Te liy firndeel bëgg sëriñ bi, am na wax ju am solo joo xam ne waxoon na ko, muy wax ju joo xam ne day wane rek wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci moom. War na lépp lu ñuy mos lu mu neex neex, bëgg Sëriñ Tuubaa te Yàlla tax moo ko dàq. Lépp lu ñuy mos lu mu neex neex, bëgg Sëriñ Tuubaa te Yàlla tax moo ko dàq. Loolu day mel ne day xaw a nuroog la Sëriñ Fàllu waxoon: saf kuddumu'i li xobbil xadimi fardan araahu. Tuur ay rongoñ ngir bëgg Sëriñ Tuubaa dama ko jàppee muy farata, waaye jàppewuma ko muy naafila. Waaye Sëñ Abdu, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala daa dogal mu doon nit ku mat sëkk, nit ku mat sëkk ci wàll yépp, nit koo xam ne ci xam-xam fóore la woon ju raw ñépp, te la jàng lool alquranul karim ba wattu ko. Waajuram Sëriñ Abdul Quddus boole ko ak lenn ci ak njabootam, jébbal ko Sëriñ Habibullahi Mbàkke mi nga xam ne nekkoon na imam ci jumaay Tuuba, mu jàngal ko xam-xam ba mu géeju ci fànni xam-xam yépp. Nga xam ne Sëriñ Abdu li xam-xam bi di bari lool lool, macha allah, mësta génn dem ci menn réewum naar di falaxas ngir dolli xam-xamam. Bëggoon na ko, amoon na yéene jooju ba jamono ji nga xamee ne suñu mbokk mu baax ñu koy ñaanal moom it, Mursid Iyane Thiam, bi mu nekkee ci bureau de bourse jamono jooju, am nay jamono doon na bind ak xasida di ko ci fàttali la nga xam ne moom la ko digoon, muy amoon yéene yi am bourse génn jàngi. Waaye bi ko Sëriñ Abdul Xuddus yëgee, moom moo ko xamal mu toog des fi, te loolee ko Sëriñ Abdul Xuddus waxoon, mu toog des bañ a génn, résultat bi yaakaar na ku ne gis na ko. Ndax tey jii baraa nañu jàng ba am ay doctorat wala sax diplôme yu gën a kawe, mën naa ne ñu ci bëree bëri ci Sëñ Abdu lañ daan gàggantikoo ci wàllu diine. Bari nañu jàngi lool ba géeju ci xam-xam, waaye baraana ay masala yoo xam ne bu leen masaana jaaxal dañuy dellu ci njàngaleem Sëriñ Abdu ngir man caa jariñu. Lool nag day mel ne déggal waajuram mooy li nga xam ne moo ko may moom Sëriñ Abdu. Mu doon koo xam ne ku teel a taxaw ci tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa la, ndax bim jàngee ba géeju ci fànni xam-xam yépp, daa delluwaat Daarul Muxti, yor fa daara di jàngale, di jàngale xam-xam, di jàngale téere Sëriñ Tuubaa yi, di jàngale sax bay egg ci di jàngale téere yoo xamante ni baaxoo wuñ ko woon doon ko jàngee ci majaalis. Ndax ku ne xam ne ne téere yim firi moom Sëriñ Abdu, boo ko doon lim, téere yu baree baree bari la. Téere Sëriñ Tuubaa yu siiw yi yépp firi na ko ci wolof yu leer nañ ñi set wicc, ba ci téere yi nga xam ne sax baraana ñu baree bari ci murid yi ñoo xam ne umpale woon nañ ko, Sëriñ Abdu firi na ko. Lu mel ne majmuwa bi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad dajale woon na ko, firi na ko firi bu leer nañ ñi. Lu mel ne Silkul Jawahir doon téere bu am solo boo xam ne sëriñ bi da ciy wax lu jëm ci wàllum faatu, xam ne daanaka bi sëriñ bi làqoo bari na ay son yu ñuy jàllale di ko dagg yu ci bëree bëri, cosaani wax ja ay téere la woon yu mu doon firi, te téere boobu di Silkul Jawahir fes ci lool, yi muy wax ci dee, li muy wax ci dénkaane ak njabootam. Ñu bëree bëri buñ koy dégg dañuy jàpp ne day mel ne ku doon dénk ak njabootam, fekk na loolu ci ay téere yu mu doon firi lañ ko daggee. Lu mel ne Silkul Jawahir boobu nga xam ne moom laa tudd sànq. Téere arab yi ñuy jàng ci école yi yu ci bëree bëri firi na ko, lu mel ne ay tilaawatul arabiya, lu mel ne al insaau saxiix, ci téere fiq yi yu siiw yi yëpp firi na ko, ba ci téere luxa yi muy jëm ci wàllu langue arabe. Te bu njëkk da ko daan def ci kaset yi nga xam ne mooy yiñ daan déglu ci ay rajo, yooyu ci la ko daan enregistré. Bi mu demee ba jamono soppiku, mu koy def ci ay CD. Ginnaaw bi nga xamee ne jamono gën naa jëm kanam, ci ay kale la mujjoon di ko def, di ko joxe, di ko jox nit ñi nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam, di ko yóbbante borom xam-xam yi ak yenn ci kilifa yi. Loolu lan la ci jublu woon? Mooy xam gim xam jamonoom. Waaye mu doonoon sëriñ bu ubbiku lool, mu doon sëriñ bu ubbiku lool. Ni nga ko gisee noonu mu dëddu àdduna lool, teewut daan na topp xew-xew yi xew ci àdduna bi, daan na ko topp di ko xam bu baax a baax. Te yi koy firndeel mooy yenn ci xew-xew yu mag yi fi xewoon ba jaar fi, boo delloo ci ay mbindam moom Sëriñ Abdourahman, da ngay gis mu cay bind di ca waxee noo xam ne da lay wér ne kii ku xam àdduna la, waaye ku ubbiku la lool. Loola doon lu am solo lu mat a jàngee ci moom. Waaye mu doon sëriñ boo xam ne mëneef naa wax ne dëggi dëggi ab sëriñ la woon, ndax koo xam ne Ñi daan ñëw di ko ziyaar si ñu baree bari, buñ ko bëggee gis ca jàkka ja lañ koy dàkk. Jàkkaam jooju nga xam ne moo denn ak këram te tey jii ñu denc ko ca wetam, baraana ay nit ñoo xam ne foofee lañ ko tegee bët, benn muy génn di dem ca jàkka ja wala mu julli bay delluwaat. Ñu baree bari booy xool foofa lañ ko daan gisee. Te nag yonent bi waxoon ne nag képp koo xam ne gis ngeen muy baril ay jéego di dem ci jàkk, na ngeen ko seedeel ak gëm Yàlla. Mën nañoo garanté ne kooku ab jullit piir la. Te nag xolam taqoon ci jàkka lool, te bu masaana dugg di julli, boo toppee ci ginnaawam da nga yëg ne àq jam ko war a jox ci toroxlu, ci ragal Yàlla boroomam, ci matale jaamu Yàlla gi, da ko koy jox ba mat sëkk. Loolu doon lu yéeme lool ci ay mbiram. Waaye jàkkaam jooju, mbokk yi, baraana ay nit ñu fa daan ñëw ñoo xam ne daan nañ bari lool. Ñu baree bari dañuy jàpp ne dañ daan ñëw rek di ko siyaar si, waaye bari na ay néew di doole yoo xam ne leen fa daan andi mooy wax ko seen soxla ngir mu fajal leen ko ci wàllum social. Ñi ko xam te jege ko lool wax nañ ne doon na ci liggéey liggéeyu am solo yoo xamante ni jafe na ñu gis ku cay def lu mel noonu. Baraana ñu daan ñëw di ko andil ay ordonnance yoo xam ne dañ koo tëw a jënd, mu leen koy jëndal. Baraana ay nit ñu fa daan ñëw di indi ay facture courant ngir mu fayal leen ko. Wax nañ ne sax am na koo xam ne loolu rek la ko dénkoon, muy facture yi moom moo ko daan dajale. Bu weeru koor masaana ñëw, wax nañ ne Sëriñ Abdourahman am na koo xam ne lim ko daan dénk mooy lu jëm ci peese suukaru koor yi nga xam ne da koy dimbale way néew di doole yi, di dimbale ay nit, di leen bàyyi xel bu baax a baax. Ba ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak waajuram Sëriñ Abdul Quddus, daan leen taxaw, di leen yónnee ay ndimbal. Sëriñ Mourtada Silla jàngee ci daaraam, xam ko lool, jaxasoo ak moom bu baax a baax, di suñu wëllëre. Ci seede yim doon seede ci moom, wax ne léeg-léeg daan na ñëw ci moom buy ñibbisiwaat, mu jox ko ab numéro téléphone ne ko boo demee ci hôpitalu Matlabul Fawzayni nga woote ci numéro bii, bu kooko génnee nga joxal ma ko lii. Nga day jël xaalis bu bëree bëri, nga ne moom Sëriñ Mourtada ba egsee day woote, kooko génn mu jël xaalis boobu jox ko ne ko Sëriñ Abdou la ko jox. Te nee na loolu def na ko ay yoon yu bëree bëree bëri. Nga ne moom Sëriñ Mourtada ki muy jox xaalis bi, amaana booba lay njëkk a gisanteeg moom, amaana tamit booba lay mujj a gisanteeg moom. Kon loolu mbokk yi di wane taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom la doon taxaw jullit yi. Sëriñ Ahmadou Mbacke mu Sëriñ Mourtada mu Sëriñ Seex Faati Fall mu borom daaru, di ab jarbaat ci moom, jàngee ci daaraam, bi muy def ay seede ci moom wax na wax ju am solo, mu ne Daarul Muxti doxandéem yi ak néew di doole yi jamono ji dana tiis ci ñoom, dana metti ci ñoom, ndax ñaar ñi nga xam ne dañ leen daan bàyyi xel, daan leen dimbale, ñoo fi demandoo daanaka, muy Sëriñ Abdourahman ak Sëriñ Moustapha Absa. Xam ne ñoom loolu doonoon na seen taxawaay, ñu ci daan dox bu baax a baax a baax. Waaye sëñ Abdou mooy koo xam ne même ñi nga xam ne sax bokkuñu ci ay tariqa, gëmuñu tariqa wala lu jëm ci wàllum tasawuf, ñu ci bëree bëri nanguloon nañ ko, ndax ku ko gis teg ko bët jàkkaarloog moom da nga xam ne kii nitug Yàlla dëgg-dëgg la. Ku ko gis rek jàkkaarloog moom da nga xam ne kii nitug Yàlla dëgg-dëgg la. Nit ñi bëggoon ko lool, xeroon ci moom lool. Waaye ànd ak loolu lépp mu doonoon ko daan toroxlu lool, suufeeloon boppam ci colam. Doo ko gis muy sol yére yoo xam ne yu foora foora foor, ay maylus lay sol wala ay perkaal gën gaa bari wala ay jàllaabi. Loolu di wane ak dëddu àddunaam moom Sëriñ Abdourahman. Te alal ji fu ne la daan bàyyi ko di ko dikke ngir nit ñi xer giñ xer ci moom ak bëgg gi nga xam ne moom lañ ko bëgg. Waaye ànd ak loolu lépp Sëñ Mourtala Sylla wax ne am na bis mu ñëw ci jàkka ji, dégg moom ci boppam mu yëgle naan mi ngi yalwaan ni ko nit ñi di màggalee nañ koy wàññi, mi ngi yalwaan ni ko nit ñi di màggalee nañ koy wàññi, nga ne bëggut ku koy màggal. Boo ñëwee di ko ziyaare, boo dee yëngu ci xam-xam, dalay jox wàccuwaay, jox la worma, màggal la lool ba nga yëg ne am na wàccuwaay boo am ci moom. Waaye li gën a yéeme ci moom mooy jàngal na nit ñu baree bari ñoo xam ne mësuñu koo teg bët. Tey jii bari na ay nit ñoo xam ne jàng nañ ba xam seen diine te ci Sëriñ Abdourahman lañ jàngee te mësuñoo teg bët Sëriñ Abdourahman. Loolu mbooloo mu baree baree bari lañ. Waaye bari na ñoo xam ne jàngee nañ ci moom, xëy na teg nañ ko bët, waaye tooguñu ci daaraam dem toog mu leen di tëralal ay téere, muy téere xam-xam yi boroom xam-xam yu baree bari yi ñuy dégg, ñu ci baree bari dañuy dellu ci téere yooyu. Léeg-léeg nga am lu la lënt ci téere, lan ngay njëkk a xalaat? Sëriñ Abdou firi woon na téere bi, naa dem xool fa tolloo ak moom, ma dégluwaat ko ba xam wan déggin la ci sëñ Abdou amee woon, nga mën a jël dégginu sëñ Abdou woowu. Waaye mu doon ku maandu lool, ba sax buy firi téere xam-xam yi bu egsee ci baat boo xam ne xëy na am na lënt ci moom, du tax mu xuus ci yenn xuus yi, maandu lool. Léeg-léeg nit daan na ko laaj laaj yoo xam ne bu ca amut lum cay tontu du la ca tontu, loolu di wane ak maanoom. Waaye masala yi nga xam ne moo doonoon masail yi gën a lënt ci wàllu fiq, borom xam-xam yu baree bari daan nañ dellu ci moom, daan nañ dellu ci moom. Kon daal nit la koo xam ne mën nañoo wax ne suñ boroom moo ko baaxe woon waa àdduna, waaye ku mel ne moom mënee su koo tegati bët ci xam-xam, ci maandu, ci ragal Yàlla, ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak doyloo ko, ak nag tasaare xam-xam ci anam goo xam ne ñëpp a cay mën a jariñu. Commerçant bi day toog ci palaasam di jaay, di déglu Sëriñ Abdourahman di jàngale. Chauffeur bi yor otoom di dawal, di déglu Sëriñ Abdourahman di jàngale. Kon moom daal nit la koo xam ne ni ma ko waxee woon sànq rek, day mel ne Yàllaa ñu ko baaxee woon. Ñu ñaan suñu borom gën koo dolli ay leer, gën ko dolli ay leer, te wane la ko ak maamam yu baax yi nga xam ne ñoom la doon liggéeyal. Doon na koo xam ne liggéey na ci lislaam loo xam ne kenn du ko fàtte, te xam-xamam day mel ne day gën di sax, day gën di law, ndax lim bind ci ay xasaayit bari na lool, waaye lim jàngale ci ay téere bari na lool. Tey ku dem ci internet bi daanaka téere yooyu da nga ko mën a jariñoo bu baax a baax a baax. Daanaka mën nañoo wax ne suñ kilifa yu mag yi ñëpp defal na leen ay marsiya, muy sëñ Abdou Lahad, muy Sëriñ Saaliwu, muy Sëriñ Abdul Quddus. Waaye xew-xew yu bëree bëri daan na ci bind, am ay fatawa yoo xam ne daan na ci tontu ay boroomi xam-xam. Am na yu bëree bëri yoo xam ne suñu mbokk, suñu xarit, suñu sëriñ, Sëriñ Fàllu mu Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Sohaybu daan na faral di ko bind ay laaj, di ko yónnee, Sëñ Abdou di bindaat di ko tontu. Waaye xasiday Sëñ Tuubaa yi, mbokk yi, tomb bu am solo boo xam ne bi mu demee ba doon mag ba nga xam ne mënatut a jàngale ngir xataayam ak nit ñi nga xam ne ñoo ñëw di ko di dëgmal ci moom waxtu wu ne, dafa daal di nag soobu ci di bind xasiday Sëñ Tuubaa yi. Ku ne xam ne li Sëñ Abdu bind ci ay xasaayit kenn xamul nu mu toll. Xasida yu mag yi muy Nuuru Daarayni ba ci Muqaddimatul Xidma bi ñu wax ne moom la mujj a bind. Te li ci gën a yéeme mooy wér ga muy wér, ndax jekku gi mu jekku làkk arab. Ku ne xam ne xasida yu bari daan na ko topp, daan na ko topp, te bu ko toppee topp gu wér a wér la koy topp. Su egsee ci baat boo xamante ni sax am na lënt, léeg-léeg bu demee ba ci jeexantal bi da koy junj, wane na baat sàngam xam naa buñ ko mënoon a gën a xoolaat moo gënoon a baax, ndax day mel ni méngoowut ak baat bi ko jiitu. Yooyu yëpp di wane maanu gi nga xam ne moom laa waxoon sànq ci ginnaaw. Kon daal ñu ngi koy ñaanalaat rek suñ borom gën koo dolli xéewal, gën koo dolli leer te taas ñu ci barkeem, te sàmm ak njabootam ba naa li nga xam ne seen waajur amoon nañ ko, amee woon na ko ci lislaam, ñoom it ñu eggaleel ko yépp.
Di jéglu ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.